Mbokk Moukhadimatoul Khidma Foundation, seen mbokk taalibe la Soxna May bu fondation Moukhadimatoul Khidma bu États-Unis. Tey ñi ngi fii ci béréb bu sell bi di juma Touba, Touba Mosquée. Ñëwoon nag ci weeru koor gi, gis nemmeeku liggéey bi nga xam ni waa daayira Moukhadimatoul Khidma ñu ngi koy def fii ci jumaa ji. Ñi def liggéey bu am solo, comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Mbir mi moom weesu na fu ñu ko foogee woon. Ñoom nag ñu ngi leen di sant ndax ñoom ñoo wane yoon, yor jumaa ji yorin bu mucc ayib. Ñi leen di woowaat nag ci liggéey bi, ndax liggéey bi loo leen ci def doyul, loo leen ci def doyul. Te ndogu yi visité nañ, gis nañ ñiy teg ci ndogu yi, mu am solo lool. Te wax dëgg Yàlla, li ñuy jaayante da nga koy sax mujj xeeb, waaye xeebuñu li ngeen yor. Ñu leen di woowaat nag ngeen gën a jaayante ba ci weeru koor gi. Des na ay fan yu bari, ñi ngi rek ci 10 premiers jours yi. Kon nag képp ku ci bëgg jàpp rek, ngeen continuer jàpp ci toubamosquée.org. Bu dee Cash App bi, ngeen def $Moukhadimatoul Khidma. Kon nag mi ngi noonu, liggéey bi moom macha Allah. Xam naa dinañ leen dugal vidéo yi, gën leen wanaat liggéey koor gi, ndax weesu na léegi 80 millions yoo xam ne ñu ngi koy dimbalee di ko berndeel jaamu Yàlla yi ñëw ci Touba Mosquée. Kon nag mi ngi noonu, dem leen ci plateforme bi, ngeen continuer jaayante waat. Ku bu ñiy jaayante te bëgg joxe ci Ramadan bi tamit, mun ngeen dugg choisir option Ramadan, ngeen jaayante. Loo leen dugal, incha Allah, balaa weeru koor gi di jeex dinañ ko mën a yóbbante fii ci jumaa ji. Di leen santaat bu baax nag ci jàpp bi, continuer leen jàpp bi, yaatal liggéey bi, partager vidéo yi aussi. Santaat bu baax baax Moukhadimatoul Khidma mi ñu dalal fii ci jumaa ji. Ñoom tam kenn mënu leen fay, ndax wane nañ yoon te gis ngeen ni ñu yoree jumaa ji. Boo leen demee ci seen channel rek, MK TV, di ngeen gis liggéey bi yëpp. Te chaque jour ñi ngi dugal ay vidéo soñño yoo xam ni da ngay mujj xeeb sax li ngay def. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.